Bi fii laa toog la na safla face à face, ma ne Moustapha kaleel ma date le 28 mars, may def face à face. Abdoul noté ko, ñu ne ma amul benn problème, le 28 mars kenn du ko jël. Ki tëgg combat tey sama téléphone la woote téléphone, xam ne relation yi ma am ak kër gi. Elimane Lo fekk maa ngi toog fee, mu ne ma bàyyi sa waa na nga def, Abdoul laa bëgg nga jox ma numéro, nga boole ma ko may boole 2S, dama bëgg def face à face. Ma ne ko Abdoul, mu woo Abdoul, Abdoul ne ko waa d'accord, dañ la kaleel date. Moom mu ngi def samedi yaakaar naa, non astafurlah, vendredi.
Vendredi.
Man ma def samedi. Après Canal Plus bi ñëw, man ma transparent woo Abdoul ne ko ah Canal da dañ ma woo pour proposer ma affaire nangam ak nangam. Ma oo Modou Mbaye ne ko dama bëgg nga ñëw ci invitation bi. Woo Lamine Samba, woo nitu làmb yi nga xam ni ay crème làmb la, ñëpp ñu ñëw. Mais après suite li ma jaaxal bi affaire bi jàllee, may woo Abdoul pour face à face bi tey mu jël ma, suba du ma jël. Ma woo Moustapha ne ko Moustapha, man de dama am face à face, sama face à face bi kañ la? Mu ne ma est-ce que ah kañ la bàyyi, ban date la? Ma ne ko le 28 mars, yow yaa ko noté woon. Te loolu ëpp na un mois bi ma koy jàpp, ça fait février laa ko jàpp, xaw ma janvier, janvier. Mu ne ma woy ah est-ce que doo woo Abdoul Ba parce que dañu am lu ñu war a def, am nañ. Ma ne ko mais am ngeen événement, man ma jàpp date bu yàgg ba lii moo tax ma jàpp ko 2 mois avant. Ma ñëw déplace ñëw Abdoul ne ko mais Abdoul, mais lan moo xew? Mu ne ma non, y a rien, dafa am lu ñu war a def, est-ce que affaire bool bi du la déranger? Mel ni man xale bu ndaw la en fait, bool xam ne amoon na bu yàgg fii. Mais maa ngi soog a comprendre am na luy waaj a ñëw, man nag ma teel a préparer sama bopp. Parce que Mais bien sûr.
Jël say devant.
Ma jël samay devant, ma xam ni ba ay Abdoul mu ngi bëgg dugal ay caaxaan parce que maîtriser naa ko, xam naa Abdoul. Mu may galgal di ma teg affaire boobu, dem naa ut sama deuxième position di xaar parce que bugguma affaire bi féete sama côté, naa ko jàllax rek ba mu xam ne moom moo def erreur.
Nga wut plan B Canal.
Mais ma dem suma plan B, loolu du Canal. Canal deful ay face à face ak yooyu.
Mais sa Albura.
Ma dem kër Ayo, dem waxtaan ak président Diagne, ne ko dama bëgg a defee fii face à face. Mu ne ma amul benn problème, demal nga jël espace bi. Ma jël espace bi, commencé aménager, di ko oo di wax Abdoul ba dernière minute ñu ne ma 7 millions ngay fay face à face.
Te yow yaa tax jour boobu sax ñu annulé émission bi.
Non, loolu mooy samedi 28 bi.
Waaw, samedi 28 bi dañu amoon plateau. Samedi 28 bi dañ ko annulé parce que dañ doon wax ni face to face dafa am.
Ñu léegi lan moo tax da ngeen war a laaj lan moo tax face to face amuñu, defuñu ko.
Moo tax ma lay laaj nii moom Abdoul dinaa ko laaj.
Ñu ne ma 7 millions ngay fay. Touré na ma 7 millions, ah bon? Mu ne ma waaw, ma ne ko ok merci, coupé sama téléphone. Woo Abdoul, jëlul.
Pour jour boobu rek.
Ci jour boobu, mais face à face. Loo xam ne yow da nga naan fay 500 000 wala 1 million, ñu ne la 7 millions. Ma coupé. Na karaj non ab woo Abdoul jëlul, ma woo ko insisté jëlul. Ma nekkee Sidaat ne ko Sidaat doo woo Abdoul, Sidaat woo ko jëlul. Sidaat énervé ne ma mais Abdoul yow war na la def de, man ko ah Abdoul moo koy def mais man du ma ko def, garaaw. Ma woo Beuz ne ko préparé wul parce que li ma gis nii luy xew am na luy waaj a xew. Ma coupé woo Pa Modou, frère Modou Mbaye, wax expliqué ko. Fekk sama boy dañu waroon ñëw, mën leen jarul ngeen ñëw, bàyyi leen ngeen jël signal deux. Ma woo leen ne préparé wu leen ngeen yokk seen i bagage ngeen ñëw. Bi ma demee ba sës ba xam ne affaire baa ngi bëgg a critique, ma oo Modou Mbaye expliqué ko ne ko Modou, sa gars yi de vraiment li ñu ma bëgg a def nii rafetul. Ma expliqué ko, mu ne ma démb nga ma ko waroon wax mais bàyyil.
Waaw.
Mu dugg dugg def ay kii ba ay quelques minutes mu ne ah affaire yi bàyyi, li ma gis nii nuru luy sotti de, xam li ma gis, bàyyil man dinaa ñëw engagé lépp toog. Soo gisee ci face à face man ko Modou heure bu tàngee rek yaay dugal sa loxo, yow yaay ñëw jàkkaarloog ma def boobu lii laa doon wax. Nangu ma doon développé ah parce que heure waxtaan bu jotee Sénégal yi dina seetaan, da nga war a leeral yu bëree bëri.
Daf billaay wallaay, yow li ngay leeral da nga ñuy dimbali waale sax ci partenaires yi nga xam dañuy woote samedi, lu tax amul ñu.
Ñëpp di xaar.
Lu garaaw ngay leeral.
Exemple tey su ma amul woon matériel bu def directement, wala Ibrahima mi amu ko, wala Bantamba TV amu ko, tey face à face Modou Lo Sa Thiès foo koy gisee? Dernier face à face bi ma dem kër Ayo fayaat Sidaat 2 millions 500. Heureusement ba loué ñu ma salle bi, dañ ma ko abal, ma aménagé ko, loué ay 16, loué ay lépp, ñàkk naa fa plus de 4 millions et quelque ci loo xam ne espace boobu vide la te 2S deful dara. Jour boobu amul dara, annulé nga sa émission, defuñu face à face, defuñu dara, ñu xañ ma face à face bi. Woo Aziz téléphone, fekk Aziz ñëw dafa voyage, ma expliqué ko, mu ne ma mais comment ça, nan la ñu mën a defee nii? Mais grave Aziz woo ma ne ma bu leen jox accréditation, man ko xalaatuma ko. Pour quelle raison? Mooy Modou Mbaye suma frère la, jël ay risque am ñëw taxaw ci animation ne day animé émission bi, xalaatuma muy def émission ma koy xañ, dama koy jox cinq accréditation laa koy jox te day wàcc suuf def filmé. Jour boobu Bantamba bi passé mooy meilleur Bantamba presque ci Sénégal, 21 000 personnes ñoo ko doon seetaan live ci YouTube bi. Est-ce que man war naa ko xañ Modou Mbaye te ñoom ñu xañ ma ne ma doo def face à face, doo def direct? Dañuy yàgg bundu xataal, dañuy yàgg teg ay affaire coono yi méttee.
Mais nag man xam nga lu tax moo bundu xataal boobu.
Non si, xam nga tey bu ñu nee quel presse tey soo gisee ñun ñi yëpp dem créer suñu chaîne YouTube di taxaw parce que dañuy armé wu bañ ku ñu indil ay problème. Làmb ji bisu facteur de développement la, luy indi xaalis la, luy liggéey la, luy indi luy dundal culture la. Mais tey presse bi ñoom ñëpp ñoo délaissé làmb ji, muy TFM, muy 2STV.
Muy télé yi fi nekk, parce que 2S actuellement lamb ji waroon na ko gën a promouvoir.
Mais Baye, pourquoi promouvoir ko?
Non, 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 dafa des.
Yow làmb ji, yow Yow quoi qu'on puisse dire, yow ni Abdoul Fare ak yow farewu ko ak benn promoteur fii ci làmb ji.
Non, Bijou. Bijou, Bijou,
Yow privilège yi ñu la jox fii ci
Abdoul dépassé nañu ay far man ak moom. Man su ma toogee seetaan télé, promoteur yëpp def face à face, man mënutuma def face à face fii.
Waaw, loolu moom moom.
Parce que ba tey amatuma.
Waaye yow face à face bi ñu ko fi commencé, yow yaa tax ñu def la suñu espace bi, yow yaa tax ñu def fi face à face.
Waaw, mais Espace maa tax ñu def ko ñu, mais xañ nañ ma ko defal nit vendredi, man ñu xañ ma ko samedi, suba ñu ngi def face à face.
Bu confrontation di rare tamit yow la.
Mais man Non, li ngay wax nii d'accord naa ko, mais ci kaw loo xam ne maa la doon wax sànq ne la face à face bi amoon sànq bi gën a neex fii presque man maa ko def, te sama 7 millions 500 laa ci ñàkk.
Samedi yëpp yow lañ ko jox. Vendredi bi ñu def ci biir salle bi la, mais yow à chaque fois esplanade bi.
Waaw, mais xam nga man damay dépenser en plus. Man wax naa la ko ne la face à face bu royal bi ñu def fii. Say boo defee ba mu neex, kan la ñuy wax moo ko def? Danaan 2STV bi moo neex, le meilleur, nangam nangam, mais yow yaa jël sa xaalis def ko. Man maa fay télé bi, fay logistique bi, fay artiste bi, fay.